Digle ci digle yu bari, xam naa jotaay bi day gudd. Ba nga xamee ne waxtaan naa nit ñi ba laata timis, mu duggaat ci biir. Sëñ bi waxtu yépp moo ko daa jiite ci jàkk ji. Ba mu sëlmalee itam ñuy ubbiwaat fenêtre bi, moo tàmbalee di waxaat ak nit ñi. Wax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko jàngal suuratul Baqara. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana tàmbali alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun. Mu ne ko looloo melaw aw jullit daa mel ne ndab loo xam ne dañ ko def ba mu njëkk te bënnut, loo ci def rek mu des ca. Mu ne ko wëyal, mu ne inna lazina kafaru sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xishaawatun wa lahum azaabun aziim. Mu ne ko mooy melu yéefar, daa mel ne ndab waaye dafa bënn, loo ci defee def sotti ko suuf. Mu ne ko jàllal, mu ne ko wa mina naasi man yaqulu aamanna billahi wa bil yawmil aaxiri wa maa hum bimu'miniin yuxaadi'uuna allaha wallaziina aamanu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan wa lahum azaabun aliimun bimaa kaanuu yaksibuun. Mu ne ko mooy nafiq, moom moo tax ñu bind, moo tax bis bañ ci taxaw. Mu ne ko wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka, mu ne ko mooy alxuraan, wa maa unzila min qablika mooy téere yi ko jëkk. Mu ne ko na ngeen fexe nag ba mot wattandi ko taasub, mooy farfarloo li dal diggante yahuud yi ak nasaraan yi, na ngeen fexe ba yéen bu leen ci bokk. Waxaalitil yahuud laysati nasara ala shay'in waxaaliti nasara laysatil yahuud ala shay'in. Mooy yahuud yi dañ ne nasaraan yi nekkuñ ci dara, nasaraan yi ne yahuud yi nekkuñ ci dara. Mun leen yéen na ngeen fexe ba loolu bu mu leen dal. Loola nag moo war a murid yi képp ku baax rek nongul nañ la, nongul nañ Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani, nongul Cheikh Ahmad Tidiane, mën na fa wëlbati ko nongul Sëñ Tuubaa. Kon loolu Sëñ Tuubaa mooy jàngal yoon bi ñu ko war a defee. Yoon woowee nag boobee nag la ca lay mujj gis sëriñ bi ba yàlla def gisatuñ ko ci saahir ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ci mat ga ak yitte ju kawe ja ak dogg gi ak mate gi li ko sëriñ bi bàyyee mu fexe ba mu ñëw Tuubaa. Kon ñoom ñi ko fi wutu ren la ci 100 at ci démb biñ ko indee Tuubaa ak léegi. Liñ fi def ginnaaw bi it li taxaw lépp bu yoosoo jumaa njaarim ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa ñibbisee lañ ko taxawal. Kon Sëriñ Tuubaa lam waxoon ne suñ borom teg na ci sama loxo at def wal jalbu fii ba ginnaaw bu ma bindee mbir mi fii ba 400 at, wane na kon yoonu kenn duñu ci dara, lépp Sëriñ Tuubaa ko defal boppam. Loolu nag ku ko xam da nga noppalu, doo jàq, doo jaaxle, da nga xam ne lu waxtu wa agsiwut rek, waaye lu waxtu wa agsi rek dana yomb. Ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha ginnaaw bu mu indee sëñ bi Tuubaa, boo Tuubaa ci fukki buntu kër matag ko, ndax sëñ bi bëgg dadaa wax ne damaa bëgg ba bala faa mbooloo maa bari ma jiitu fa ba duñ mën a yàq dëkk bi. Boo Tuubaa matagut fukki kër. Tey wax nañ ne Tuubaa mooy dëkk bi ëpp ay nit ci Sénégal, mooy commune bi gën a rëy ci Sénégal, di département bi gën a rëy ci Sénégal. Kon Sëñ Tuubaa ak ñaanam nangu na. Cheikh Mouhamadou Moustapha ñëw ànd ak taxawaay bu mat sëkk ci lam njëkk a def mooy raay bi. Xam ngeen gàllankoor yi ca doon xew, ndax tubaab yi dañoo wax ne nañ ko may taxañ ko nañ ko may autorisation bi, ndax bëgguñ ni suñ diggee sëñ bi dëgëri woon continuer dëgër, ndax ñi ngi tàmbalee maslaa, waaye nag nañ ko ci tegal condition yoo xam ne du ko attan. Waaye moom itam mu wóor ko ne la Cheikh Ibrahima Fati waxoon rek, néew ma xaw ma sang de, waaye xamu leen Sëñ Tuubaa yéen itam, ndax Sëñ Tuubaa du santaane mukk lu dul am te du ma sant mukk lu ma def. Mu ànd caako dogo junni nit ak 500 la jël, xam ngeen nam demee la ci ñëpp def. Cheikh Ibrahima joxewoon na lu ëpp 500 nit.
Ak mboolem kilifa yoon yépp ñu gas raay bi diir bañ leen joxoon ak conditions yi leen joxoon yépp ñu matal ko, liggéey ko ci lu gën a néew fuuf diir bañ ba contrat bi amoon. Te contrat bi bokkoon na ca mooy bu ñu àggee ca date ba te àggut da ngeen di perte lépp. Mu góorgóorlu Pastef ak dogu. Jamo boobu yoonu yombugut ndax doole yoon wépp mbay la woon. Mu indi tooli àllarba yi, gor ay tool yaatu Daaru Nahiim ak fu ne ca la woon, ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi ànd ko ak ñoom ba tàmbali jumaa ji ba fondation ko ba mu yëkkati ko mu door fee bàyyi ko ci jamono ji naqari. Guerre bi déclaré 14-18 xam ngeen ya ci xew diggam ak Taliré day lu gudd, waaye doogogom ci amoon ak ndam la ko ci Sëriñ Tuubaa defal. La ma bëgg danaa ko am, rawat na ma tegee sama ñaar tànk ku ko bëgg a daaneel te kama daa far far ma ba loolu amee ca tribunal ba ca Kaolack, mu àndoon nag maam Cheikh Anta ak Sëriñ Modou Moussa Fall ak Sëriñ Massamba. Ba mu duggee booba tribunal xam ngeen kenn du fa duggaale ba xanaa ba mu duggee di summi kaale gi Sëriñ Modou Moussa Fall daa yuuxu, waaye ba mu agsee tubaab bi ne ko leen rek laa bëgg a xam, danga fay wala doo fay? Sëriñ Modou Moussa ne ko doo fay ndax tooñu ma, bu fekkee nguuru France dama bëgg a daan nag na wax. Waxante ñoom kàddu yu diis, xam ngeen nam demee. Ba mu fa jógee am ku ne ko tubaab bi ne ko daanaka da ko xupp, xamal ko ne ko boo defut li ma bëgg danaa dal ci kaw. Ba mu génnee nit ne ko tubaab bi de ni mu waxee yow xaw ma dégg nga ko bu baaxam déet, ndax xam nga fi ñu jaar ak sëñ bi di ump la. Ci la ko sëñ bi du saa tontoo lii. Ñu teg ci ay fan de guerre mondiale dekk daal ñu déclaré guerre mondiale bi, tëlëri ñu faat ko fetal ko mu dee yëf yi dossier bu jeex. Kon mooy mbirum Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa li koy xeexal dafa takkook moom. Cheikh Mouhamadou Fadi Mbacké ñëw fa Cheikh Mouhamadou Moustapha tàmbali woon mooyee fa jëm ci kaw, def yitteem jëpp mooy jumaa yi. Boobu li ma la wax yoon yu neexagut. La mu njëkkee def mooy gor ay tool ngir man àggale jumaa ji, ànd ko Cheikh Seck taalibe Sëriñ Tuubaa yi, Tuubaa boo ko ci la bokk. Sonn ci lool booba àgg na ci fii ñu toll nawet bu agsee liggéey jumaa ji dee taxaw ndax nit ñi amatuñ luñ ci joxe. Noonu lay liggéey jumaa ji, waaye seen jom ak seen pësteef néegu tabax sax nungu ko am, néegu ñax ci dëkk ba jumaa ji àgg. Loo wax ma ne balaa kenn tabax na liggéey Sëriñ Tuubaa bi àgg. Ubbi dëkk bi ci la yoon wi màggee nag, tasaaroo ci bitti ba àgg Côte d'Ivoire. Ubbi yoon wi woote màggal gi nga xam ne Serigne Touba da ko woote woon ci njaareem ne bu agsee na ko ci ñëpp sant la Yàlla. Ginnaaw mi tam Cheikh Mamadou Moustapha wéyale ko na ko sëñ bi defoon. Bu Cheikh Mamadou Fadi Mbacké ñëwee ci la ko woote fii ci Touba, mu tolloog nawaytu shukruhu la daa daari salaam wa indi Touba bi jismin wa xilaam, nawaytu shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa hinda daari minan. Kon ñoom ci loolu lañ ne, ci la nekk ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw. Cheikh Modou Fadil xam ngeen ne moo fi indi tëli yeeg courant beeg forage yépp ci xilaafam la ñëwee. Ci la dëkk bi door a doon ab dëkk, da ko jëkk village bu tuuti la woon. Ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëwee nag nosaat yoon wi, indi daayira Serigne Touba yi, indi kër Serigne Touba yi, boole ci raxas dëkk bi ba dëkk bi mel nii mu mel. Mooy lii Cheikh Mouhamadou Mountakha dénk jabaru Cheikh Ibrahima gi tey, ndax Serigne Touba dafa taalif xasida ak Matlabul Fawzayni ba ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di tere itam lu xóot la loo xam ne neexatu wax ci rajo, waaye lu mu déggoog Serigne Touba la. Ne woon du ma tëddaat ci ci li Serigne Touba bëgg amut, sama bakkan laa ci teg.
Mooy lii sëriñ bi di sàmbuloo jabaru Cheikh Ibrahima tey, muy suñu am di ñu ngi ko ci ñaanal bu baax mu yàgg ko taxawee. Sëriñ bi nga ko ci sant ndax Matlabul Fawzayni Sëriñ Tuubaa da koo taalif wax ni dëkk ni mu bëgg dëkk bi mel ni. Kon loolu rek lañ jug ñoom di ko sàmm, dolliwu ca dara. Tere Sëriñ Abdou Lahad waxoon yooye képp la Cheikh Mamadou Mountakha di terewaat. Lañ ca yeesal rek mooy wàllu politique ak wàllu football bi, ndax loolu itam boobu melugul nii ci jamono. Moo tax sëriñ bi wax ne nam ko tere woon démb mi ngi koy yeesalaat, ndax xam ngeen yàqul dara. Firnde ji mooy bi ñu àggee ci élection yi, nit ñëpp kenn ko ci ne jug nga wote ji, seet ka la neex nga woteel ko ca na nga ko bëggee te yàqul dara. Waaye nag politique bi li mu doon yàq ci dëkk bi nag mbiru àdduna jëru ko, ndax day jaxase xol yi te politique jërul loolu. Leen boole li ñu boole mooy Sëriñ Tuubaa, li ci def lu jaar di jàll la rek. Li ñu boole mooy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ji ñu boole nag bu kenn ku ne dee xool moroom ca sa jëmm, danañ xam ne ñaari politiciens yu juyoo jëru di mere kenn wala ku gàttum xel koy def. Bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëwee dajale yoon wi, dajale seex si, dajale kër Sëriñ Tuubaa yi, nosaat yoon wi ba la mu waxoon ne yoon wi de danaa ko nos ba teg ko ci yoon wax néew mu du fa jóge di waaye du gaaw. Kon ñoom kenn ku ci ne lay sa mission, ndax buñ duggee ci di ko wax jotaay bi du ko maye. Bi mu fi bàyyi ko Cheikh Abdoul Khadim Mbacké ñëw wuutu ko ca liggéey ba, ñoom ñaar seen xilaafa dafa ànd. Si Khadim bi ñu ko yëgee ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bàyyi ko na fi, dafa wax ne maag sëñ Abdou de gopp ak ëllëg lañ. Kon ñoom ñaar seen liggéey dafa ànd. Sëñ Abdou Lahad daan wax ne ba ñu Sëriñ Tuubaa di boole daa dàq seytaane ba mu doo ñëw boole. Mu bàyyi ko fi Serigne Saliou Mbacké ñëw. Bi mu dikkee itam fam fekkoon liggéey bi mu yokk ko. Gis ngeen lim def ci jumaa ji, kër Sëriñ Tuubaa yu bari ci dëkk bi, yokkaat dëkk bi itam ba dëkk bi bu doon benn mu yokk ba mat ñett lotissement yépp te nungul ko ko jaay, daa ko topp di ko yokk di ko saytu ak titre foncier bi nga xam ne yàlla def na ci biir ak xilaafam la ko suñu borom dogale, ak liggéey yu bari mooy lu mel ne te Xelkom bi mu fi bàyyi ko mën na fukki daara ak juróom yu bokk te yeneen daara yi ci des, bàyyi fi 16 milliards def ko addee Sëriñ Tuubaa. Bi mu fi bàyyi ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw woye liggéey bi moom itam bokk na ci li ci jëkk, ndax Sëriñ Saliou assainissement biñ njëkk a def ci dëkk bi tolloon ci 600 millions moo ko def ay 93 94, moo tàmbale woon ci station Darou Khoudoss, tàmbalee fii ci wetu ginnaaw kër Sëriñ Tuubaa gi dem ba Kër Ñang, mooy li fa jëkk am Sëriñ Saliou ko defoon. Ba yàlla def Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw, bokk na ci liggéey bi mu njëkk a def, yàlla def na man mi maa ko doon taxaw boobu, société bu ñuy wax Eiffage ñoo ko defar, mooy assainissement li wër jumaa ji. Xam ngeen ne buntu kër Sëriñ Tuubaa gi mosaan taw ñëpp xam nañ ni mu daa mel, ak buntu kër doomu Sëriñ Tuubaa yëpp ak buntu armeel ya. Loolu bokk na ci liggéey yi mu fi njëkk a def, boole ci it tëli yi nga xam ne jëm na ci quartier yi ak kër Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne naaloon na ko, mooy géemu joxoon na Sëriñ Cheikh Jëmb ci Iliport. Fala mujj ànd ak moom sax ginnaaw ndajam mañ doon def njaarim biñ tegee xeer laata ñu tàmbali liggéey bi la fi bàyyi ko. Kon moom itam la ko waroon ci liggéey lépp def na ko. Masaalikul Jinaan itam yàlla def na suuf si biñ ko joxee ci xilaafaam la, bañ teg xeer yàlla def mu bàyyi ko fi. Ginnaaw bi ak Cheikh Sidi Mokhtar yow bi mu dikkee itam mu ne li ko gën a ñor ci liggéey bi la ci jiitu mooy Masaalikul Jinaan. Mu nekkoon somb wu rëy wu yàgg, waaye yàlla def mu def ci jitte, def ci jëf jom. 2012 lañ ko tàmbali. Bi mu fi jógee daanaka la ci des matutu sax ay 3 milliards 4. Kon moom lam ci def sax ëpp na, daanaka fàtte na lim bi waaye bari na. Daana fekk na soorool yeeg lépp ci décoration yi sax àgg. Liggéey ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ñaari soorool defaraat.
Na ci it kër Sëriñ Tuubaa gii ci Daaru Manaan, nga xam ne Sëriñ Saliou moo ko naaloon, dénkoon ko waa daayira Matlaboul Fawzayni, ñu tàmbaloon fa bâtiment. Samba ñoo ko defar ci njiital Sëriñ Moussa ak Sëriñ Mamor ak Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Mahmoudou mi doon seen jëwriñ. Ñoo itam ñu liggéey ko na ko sëriñ bi bëggee woon. Ba cee des mu jox ko Sëriñ Siid Naar Jenn, moom itam mu defar ko, mooy mbaar mooy nga xam ne moo fa nekk ba liggéey ba àgg. Loolu itam bokk na ci ab liggéeyam ba suñ borom def, te loolu des na yu bari yoo xam ne dama ko du teewlu. Ab liggéeyam mat, Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw. Bi mu dikkee itam moo fekk fi ay naal yu mu fi fekk, mooy Masaalikul Jinaan des na, Jumaay Tuubaa ji àggagut, waaye mooy nañ sombu ñaar yëpp, waaye université bi mooy sama yitte, kon nañ boole ñett yëpp. Ma yërëm ko ci lool ndax xam ni mu diise, waaye mu ne ma ñun de nañ xam ne suñ compte mooy Sëñ Tuubaa, luñ somb ta luñ song te am ci dogu rek dana àgg. Xam ngeen ne fi mu toll nii liggéey ba sori na lool. Université bi du ëpp 30 milliards te la ci ëpp àgg na. Xam ngeen ne boole kook àggale Masaalikul Jinaan, àggale Jumaay Tuubaa ji, loolu ay somb yu rëy la. Kon ñu ngi ko ñaanal moom itam mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba motti naal yi nga xam ne am na ko, ndax am na ay naal yu rëy ci dëkk bi yoo xam ne bu àggee rek, ndax dégg ngeen ci làmmiñam bu wax ne bu dul woon ak université bi sama yitte jëpp mooy ndox mi ñëw ci biir dëkk bi. Kon mooy itteem. Xam naa kon incha allah